Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Am nañu mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci Soir d'info, ni ñu koy defee ngoon bu nekk. Soir d'info tey ñu ciy dalal Famara Ibrahima Cissé, moo jiite association gi jaboote ñii teewoo banque, ñu naan ko ci tubaab Association des usagers de la banque. Famara Ibrahima Cissé, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Télévision Futurs Médias.
Maa ngi lay gërëm di la sant, di nuyu seen téléspectateurs yëpp di seetaan Télé Futurs Médias ngoon gu nekk, di leen encouragé, di nuyu itam techniciens yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi concourir pour que Sénégalais yi jël chaque jour njàngat ci émission.
Bokk nga ci ñi nga xam ne bu la Sénégalais yi gisee ci télé wala ci rajo, dañuy sawar a toog déglu, ndax la ngay wax moo am solo, muy mbiri banque. Ñaareet nga wax ci anam yoo xamante ne ji Sénégalais bi fa mu toog dafay tàccu, ndax day am mbégte ci li mu waroon a wax nga ko waxal. Sa teewaay fii bëccëg bi di 4 décembre, muy bëccëg bi nga xamante ne ji kon ONU daf ko santaane ngir ñu jagleel ko wàllu banque, mu di Journée internationale des banques ou de la banque, ça dépend ci niñ ko bindee. Mais ñu bëggoon a xam d'abord, Famara Ibrahima Cissé, journée boobu lu ko indi, lu tax ñu jekk-jekk rek jël 4 décembre def ko bëccëg bi ñu jagleel banque yi?
Waaw, xam nga banque dafa am solo ci ab dundum réew, surtout ci koomu réew, économie réew. Xam nga tey boo soxlaa yére, industrie textile ñoo la koy jox. Boo soxlaa lekk, industrie agroalimentaire yi ñoo la koy jox. Boo soxlaa nag financement mi nga xam ne moo ëpp solo ci lépp luy koom, banques yi ñoo la koy jox. Du nga gis nag Sénégal am na 32 banques ak institution banque, établissement financier à caractère bancaire.
Ok, mooy institution financière de proximité.
Non, non, non.
Ah,
mooy banques yi ci boppam. Mooy 32 banque ak établissement financier à caractère bancaire, presque benn lañ, ay banque lañ. Mais institution de microfinance yooyu ñoom ñooy mutuelle yi, mutuelle d'épargne et de crédit. Yooyu mu ngi ci 295 institutions de microfinance yoo xam ne bari na lool. Boo xoolee Afrique, zone UEMOA, Sénégal moo ci ëpp institution de microfinance ci banques yi, à part Côte d'Ivoire, Sénégal moo ci topp. Mais malheureusement banques yi ni ñu toggee ci dëkk bi moom moo jaaduwul. Daanaka boo xoolee banques yi, agence yi Dakar lañ concentré wu. Boo demee ci banlieue yi bëriwuñu fa. Boo demee ci région itam, ci capitale régionale bi lañ xaw a concentré wu te bëriwuñu fa. Boo demee ci yeneen département yi, da ngay gis département lumb amut banque. Loolu nag jaaduwul, parce que ak bancarisation bi nga xam ne dafa wax ni képp koo xam ne am nga payoor bu toll ci 100 000 francs, forcément dañ koy yóbbu banque. Waroon nañu moytu ay département yu mel ni Bambey, nga xam ne amul benn banque bu fay taxawaalu, alors que am na ay fonctionnaires yi fa nekk, am na ay liggéeykat yi fa nekk, am na ay entreprises yi fa nekk. Banque dafa mbaax cim réew, parce que banque day tax économie bi équilibré. Tey Masamba am na alal, Mademba amut alal. Masamba jël xaalisam dem yóbbu ko banque, Mademba moom amul dara, mu ngi à zéro. Banque ba jël ci xaalis boobu jox ko ko, mu créer entreprise, créer de la valeur ajoutée, liggéey ci ba mën a fay, ba mën a dundal boppam, ba mën a denc. Bu yàggee, diggante pauvre ak riche, banque da koy corriger, da koy xaw a équilibré. Ki amoon zéro day tax moom mu am liggéey, mën a denc, mën a fay, mën a créer parfois emploi. Ki nga xam ne dafa yoroon teewul moom bu dugalee banque, dañ koy wax épargne. Épargne boobu, banque centrale dafa wax ni dañ ko war a compal moom ci bénéfice bu ñuy am ci kële, jox ko ko ci mu toll ci 3,5 %. Malheureusement, taux de rémunération épargne boobu, banque yu bare nekkuñ di ko respecté. Te banque centrale nag moom moo waroon jël ay dogal, jël ay sanctions pour que banques yi, bénéfice bu ñuy am ci épargnants yi, ñu mën ci collecte épargne bi, ñu mën ci compal ñi nga xam ne dañuy ñëw di denc. Loolu bu ko defee day tax nit ñi gën a am courage di jël seen alal yóbbu ci Investissement lay
di ko denc parce que investissement lay doon. Ngi mel ne nga ubbi boutique wala nga ubbi benn business buy dox, la cay ruus mooy sa bénéfice.
Effectivement.
Boo jëlee sa xaalis denc ko banque, di ko épargner, du fa tëdd rek di nelaw, génnaat na mu duggee woon, day am lu cay yokk. Motivation la pour nit ñi di dem di denc banque. Mais ci sa biir wax da nga wax wax bu am solo, mooy da nga ne banque ak ni ñu ko tëralee day doxin woo xamante ne ji dafay xaw a équilibré diggante ki ñàkk ak ki am. Mais seetlu gi mooy banque yi Sénégal def na ñëppi pauvre.
Waaw, surtout xam nga.
Li tax, bon, pour ne pas ma sànni leen xeer, li tax mooy doxin wi ak doxalin
At bu ne banque bu bees ñëw, institution de microfinance ñëw, nit ñi di gën a ndóol di dem. Loolu nag explication bu koy am mooy malheureusement concurrence dafa amul ci diggante banques yi. Benn groupe la, ñoom ñoo moom banque yëpp pratiquement. Donc boobu benn raison la. Beneen raison bi mooy dañoo amul banque nationale. Pratiquement banque yi fi nekk yëpp ay banque étrangère lañ. Même banque ñuy wooyee banque nationale sax, boo xoolee yi ci ëpp Sénégal actionnaire rek la fa, ay action 20 % la fa am, ñu bëgg ko tuddee banque nationale. Loolu du banque nationale. Il faut que ñu créer des dinosaures financiers yoo xam ne ay banque la, banque nationale lay doon pure, nga xam ne day dem ci yeneen dëkk yi sax di fa installé wu, di joxe ay crédit, di collecter ay épargne, affaires yi.
Mais il faut nga comprendre ni banque li tax mu am ci réew, mu am solo ci réew. Da ngay gis dëkk boo xam ne day négocier ak Sénégal sax pour mu jox ko, pour mu dimbale ko, lu mu koy njëkk a yónnee mooy banque. Banque am lay njëkk a yónnee, mu ñëw installé wu, collecté épargne bi, delloo ko ci dëkkam. Xaalis boobu dañuy jël di ko lebal suñu état yi.
Di ko lebal.
Donc banque dafa am solom ci réew, mais malheureusement banque yi fi nekk du ay banque commerciale lañ, nekkuñu ay banque de développement, nekkuñu ay banques yoo xam ne à visage humain lañ. Ñoom li leen soxal mooy bénéfice yi ñuy am, intérêt yi ñuy am ci askan bi. Moo tax nga gis sans concurrence nit ñi, entreprise yi, start-up yi, petite entreprise yi, nit ñi nga xam ne dañuy liggéey di jëflante ak banques yi, ñoom ñëpp tey dañuy am coono ci banque bi, parce que taux d'intérêt bi leen di lebalee xaalis bi, daanaka riba bi leen di joxee xaalis bi moom moo jéggi dayoo, et taux wu 14 15 % pour banque yi. Mu mel ni boo lebee 10 millions da ngay fay ay 21 millions, boo lebee 15 millions nga fay ay 30 millions, presque double boo xam ne da nga koy fay. Mais institution de microfinance yi moo gën a bon, parce que ñooñu institution de microfinance ay mutuelle la yoo xam ne ñoom seen cër, seen mission du def ay bénéfices normalement. Ñoom dañ leen fi teg pour que ñu dimbale néew doole, jaaykatu gerte caaf bi, jaaykatu jën bi, marchand ambulant bi, jaaykatu fëgg jaay bi. Ñooñu ñoo taxoon tey ñu indi ay institution de microfinance pour ñu dimbale leen. Mais imaginez kii nga xam ne day dem banque, dafa yor moom, bu ñu koy lebal xaalis, taux bi 15 % du ko dépassé. Kii nga xam ne dafay dem ci institution de microfinance yi, nga xam ne jaaykatu jën la, moom bu demee ñu appliqué ko taux 24 %. Mu mel ni ci système bi dañ koo tëgg ba nga xam ne ñii néew doole ñoom ñooy fayal intérêt sax ñii am doole.
Moom laa
Parce que bëri na fi ay banques yoo xam ne dañoo sax dem di créer ay institution de microfinance parce que gis nañ ni bénéfice bi ci noot baadoole yi la ëppee.
Moom laal doon wax sànq ci sa biir yi wax, yaa ngi ne banque commerciale yi ñëw fi ëpp. Est-ce que du loolu moo tax góorgóorlu bi, ki nga xam ne gardien la di fayee ko par weer, salaire am di jaar banque, kooku mooy gën a lott fuuf chef d'entreprise bi nga xamante ne ji moom am na fay millions wala milliards?
Effectivement noonu la demee, parce que tey gardien boobu bu demee pour ñu lebal ko et taux 14 % lañ koy def. Wala bu demee si bu dee ci microfinance la nekk, ñu appliqué ko taux 22 24 %. Borom doole bi moom bu demee ci banque bi, ñu appliqué ko ay taux 7 %, ay taux 6 %. Donc système bi day gën a déséquilibré wu, ñii am di gën a am, ñii ndóol di gën a ndóol, parce que système capitaliste la en réalité. Loolu nag dañ ko war a corriger ko ci institution de microfinance yi, parce que bari nañ loolu, mais gisuñu njëriñ bu ñu amal jusqu'à présent Askan bi.
Askan bi.
Bañ na ko ba état bi dem di créer ay fonds parallèles, ay DER, pour mën a financer jeunes yi ak femmes yi. Loolu yëpp du cëru état. État du banque. État waruloon sax di créer ay fonds. Institution de microfinance yi ñoo waroon jouer Ñu rôle relais boobu nga xam ne day financer les jeunes, les femmes, les couches les plus défavorisées.
rôle relais quoi.
Malheureusement état bi dem na ba xam ni taux yi ñuy joxee ñooñu et taux la yoo xam ne ku ci commencé liggéey dootoo amati dara, yow banque bi rek ngay fay. Ba ci liggéeykat bi sax, yow boo demee lebi banque rek da ngay sentir ni yow da ngay fay rek.
Moo tax Moo tax conséquences yi, mutuelle boo romb gis nga ñu taf fa photo nit, bindal la ca mauvais payeur.
Fay boo xam ne du jeex. Waaw.
Parce que ñoom ñoo créé également situation yi. Leneen lu ñu seetlu ci banque yi mooy, xam nga, banque day système, day environnement bu complexe, maanaam ki ci nekk moo la ko mën a expliquer mu leer sa bopp. Sénégal ngay gis ku ubbi compte ci banque, tëj ko, të ko, lu ne lañ lay laaj, certificat non engagement, da ngay fay dégg, te loolu ba ngay ubbi compte ba waxuñu la ko yow. Communication bi également, lu ñu def la exprès ngir bañ a leeral lépp, parce que amaana bu lépp leeree duñ gis kenn, wala dafa dese ci ñoom. Est-ce que amul ay règles yu leen war a imposer pour ñuy leeralal nit kiy ñëw? Parce que bu ñu la soxlaa moom dañ lay tarbiyu comme pas possible, mais booy bëgg dem dem da lay të.
Effectivement, parce que banque en réalité dara dafa leerul. Même boo xoolee tableau de condition générale banque yi, duggal ci biir banque nga xool tableau de condition générale, ay 2017 kay gis lay daté, ay 2018, alors que dañ ko war a actualiser pour wax les prix. Mais prix 2017 ñu def ko sax ba pare, yow nga daw ubbi sa compte, yaakaar ni prix yooyu fa nekk, ñu lay appliquer yeneen prix. C'est-à-dire que droit à l'information dafa war clientèle bi. Même boo ñëwee di signer convention, da ngay gis ni lu est approuvé, duñ la bàyyi nga lire convention bi, duñ la bàyyi nga yóbbu ko seen kër. Écriture yi toll na benn police bi nga toll na benn kii boo xam ne boo jëloon lu sax doo ko mën a gis. Donc ñoom loolu moo leen di arrangé, parce que boo xamee li ci
Te terme yi ci nekk, faaw nga doon boromum njàng mu sori pour xam lu nekk lu muy tekki.
Technique. Maa la wax lii. Ba pare pamte pamte la, lu est approuvé, lu est approuvé, signé loolu ay këyit. Te boo xasee ba génn banque bi signé këyit yooyu, boo ñëwaatoon 15 minutes après na leen damay renoncer, ñu bañ. Xam nga loolu mbirum sàcc la, mbirum dóor la ay mbirum dëgg sërëx yoo xam ne dañ koo teg ci biir. Parce que bu leen wóoroon ni affaire bi leer na, mbir mi amu gagnant gagnant la, parce que contrat dafa war a doon contrat gagnant gagnant. Mais ñun fii ay contrat d'adhésion et contrat léonin la ñu am Ci banque yi, loo xam ne banque bi mooy jël lépp, mooy jël lépp lu baax, moom moo koy jël, lépp lu bon mu sarax la ko, ne la nag da nga koy signé. Boo ko xasee ba signé, ñëw ci ku mel ni Famara, jox ko mu liiral na la yee lii de baaxul, delluwaatal ci banque. Boo delluwaatee ñu ne la ñu bañ, ñu ne la signé nga ba pare. Loolu nag teguwul ci yoon. Moo tax dañoo war a voter ay lois yoo xam ne day protéger client bi. Mu am benn publicité mensongère sax ba ngay gis, mooy lan? Ay plaques publicitaires yu ñu annoncé ay taux 4 %, 5 %. Yooyu yëpp ay dëgg sërëxel yoo xam ne dañ koo teg. Yow boo ñëwee yaakaar ni 4 % lañ lay appliquer, ñu appliquer la benn taux boo xam ne ay 8 % la, 9. Te d'ailleurs sax banques yi, la majorité des banques, ay taux 12, 14 % lañ lay appliquer. Bu ko defee yow da ngay dem ba ci biir ngay fay di fay, te fay bi nag bul xam de intérêt yi ngay njëkk fay door a fay capital bi. Daanaka tey boo jëloon 10 millions ci benn banque, fay ko à raison de 100 000 francs weer bu nekk pendant un an, nga dem fa ne leen ñaataa des, ñu ne la 10 millions 200. Xam nga ne loolu moo gën a jéggi dayoo.
Parce que Seen bénéfice nga fay d'abord avant ngay fay la nga leb, avant ngay fay la nga leb.
nga dajale xaalis. Voilà. Léegi nag bu dee yor nga xaalis yow, nga ne leen dama leen di fay. Xam nga man li ma nangu mooy banque bu dee tardé ngaa fay, ñu teg la alamaan. Loolu mën nañ koo nangu, xel mën na koo nangu, parce que da ngaa yéex a fay. Mais nga teel a fay, ñu bëgg la tegal alamaan.
Maanaam boo ñëwee damay racheter prêt bi.
Ñu ne la Pénalité de remboursement par anticipation.
ñu teg ci intérêt. Pénalité.
Parfois mu dem ba 10 % de l'encours, parfois mu dem ba 3 % de l'encours. Mais loolu dafa jéggi dayoo. Service, xam nga banque dafa mel ni boutique buy jaay. Am ay service ci biir. Carte GAB service la, attestation d'engagement, de non engagement, yëpp ay service la ci biir. Service yi dañ koy jaay parce que banque ci loolu lay amee xaalis: taux d'intérêt bi, intérêt yi muy am, service yi muy jaay ak défaut de paiement. Mais service yooyu dañ ko war a réglementer, parce que wax nga ko sànq, attestation nga bëgg a génn, ñu ne la da ngay fay attestation d'engagement. Attestation d'engagement 90 000 ba 100 000 ci benn këyit boo xam ne dañ la naan lii rek nga ñu amel. Tey boutiquier Wala ameloo ñu dara.
wala ameloo ñu dara.
Waaw, tey nga amel waa ji xaalis, ñëw ne ko ñaata laa la amel, mu ne pour ma wax la ñaata laa la amel da nga may fay 90 000. Nga fay ko 90 000 yeeg, mu wax la ne la nangam nga ma amel. Waaw, loolu nga ko koy fay, mu ne la non, teel a fay baaxul, dama lay teg ay daan parce que da nga maa teel a fay, waroon nga bàyyi ba bés ba nga fay ma. Le 5 nga waroon fay, nga ñëw le premier, mu ne la le premier bi nga ñëw te waroon ñëw le 5, teel a fay boobu arrangé wu ma, léegi dama lay tegal ay daan. Nga fay ko lépp ba mu jeex, bëgg a dem, mu ne la non, doo demee noonu, téye sa kalpe, ne la doo demee noonu, da ngay dolliwaat. Nga ne ko lu may dolli? Mu ne la attestation de non engagement, benn këyit buy wax ne amala too ma dara. Waaw, nit ki amaloo ko dara, mu forcé la ne la da nga may fay.
Da nga may amel dara.
Këyit boo xam ne da nga may fay, ma defal la këyit forcé boo xam ne day wane ne ameloo ma dara. Xam nga yooyu ay pratiques bancaires yoo xam ne tey moo tax taux de bancarisation bi au Sénégal dafa faible, parce que relation bi waroon am diggante client bi ak banque bi, confiance bi waroon am moo amatul. Boo gisee kenn muy jëflante ak banque, di gis ni moom day gën a reculer, bis bu bàyyee banque dootu fa demati. Te de bouche à oreille nit ñi di ko waxante naan attestation nii lay jar, lii lay jar. Bu yàggee ñëpp bàyyi banque, jël seen xaalis di ko dugal seen suuf ronlal, di ko dugal ci ay gafaga ak lu kenn xamul. Parce que ñun gis nañ ay marché yoo xam ne ñoo tàq. Marché bu mu tàqee ay 400 millions, ñu fekk ko ci benn commerçant boo xam ne daanaka ci ay pneu la ko def. Nëbbu ko fa. Alors que bu ñu xoolee à 100 mètres amoon na benn banque bu fa nekk. Lan moo tere waa ji jël alal ji dem yóbbu ko ci banque bi, bu ko fee mu amal njëriñ économie? Parce que tout simplement bu ko fa dugalee, alal ji au lieu mu yokk day gën a wàññeeku. Parce que pour retirer xaalis boobu rek, journée di nga ko perte.
Di nga ko perte.
Commerçant boo xam ne day liggéey ci xaalis, mu bëgg yenn rapidité yi, malheureusement bu dugalee xaalisam banque, pour mu jotaat ci problème la. dana faral journée bi yëpp.
Loolu laa bëggoon ñu wax ko. Loolu laa Loolu laa bëggoon ñu wax ko, c'est-à-dire ñoom ñi ngi def seen ay droit, ñu ngi koy jël ñoom borom banque yi.
Yenn saa ñu ne ko amuñu xaalis.
Mais yow mi nga xam ne yaay jëfandikoo banque bi, léeg-léeg say droit dañ koy salfaañe. Da ngay dem ci banque war a retirer, ñetti kees taxaw, benn guichet mooy dox, muy benn. Nga war a am as tuut soo am ci carte GAB bi, dem di ko jëli, ñu ne la sans provision. Nga ñëw rang ba yegg ci kanamu ki war a fay, mu ne la réseau bi doxul. Yooyu yëpp ay tracasseries yoo xam ne te ki jël xaalisam, liggéey ko, ñax ko, dem yóbbu ko ci banque, lim ci bëgg mooy bu ko soxlaa jot ko.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu aussi amul ay daan yoo xamante ne ji yoon prévoir na ko pour kii dund loolu?
Waaw, daan banque mooy structure entreprise boo xam ne kenn du ko daan ci réew mi. La preuve, banque centrale génne na fi 19 poñ nañ yi dafa gratuit depuis 2014. 2014 ak léegi ça fait presque 10 ans. Banque yi lànk ne duñ ko appliquer parce que SMS bu ñu leen di envoyé dafa waroon gratuit, mail bi dafa waroon gratuit, opération yi ngay defal sa carte GAB, première opération yi dafa waroon gratuit, ak relevé de compte yi, yooyu yëpp dafa waroon gratuit.
Banque yi signé ko ba pare lànk ne duñ ko appliquer. Amul ba tey may wax ak yow benn sanction boo xam ne génn ñuy salfaane di jalgati droit wu client.
Mais loolu kan moo war a weñ seen loxo pour ñu appliquer ko?
Mais banque centrale ak état du Sénégal. État du Sénégal régulateur la, banque centrale tam day réguler système bancaire bi. Mais malheureusement clients yi kenn protégé wu leen, kenn jàppale wu leen, parce que tamit li nga mën mooy yóbbu banque bi tribunal. Il faut nga jël avocat, il faut nga ñun nag nee nañ la bu ñu bëggee banque yi régler, il faut que ñu mettre en place benn fonds boo xam ne destiné à payer les frais de procès des petits clients. Daanaka fonds boobu dañ koy teg, képp koo xam ne dafa joteeg banque ñu jox ko avocat mu dem. Loolu nag amul, parce que banquier bu ko wóoree ni client bi ma jàkkaarloo bis bu ma defee naka su dul noonu du ma bàyyi ak yàlla, am na foo xam ne daf fay dem ñu jox ko avocat gratuitement mu dem attaqué ba ñu teg ma ay daan yoo xam ne damay fay tribunal, parce que banque yi tribunal mën na leen mettre sous astreinte, teg leen ay daan yoo xam ne ay amende yoo xam ne dañ koy fay usager bi. Mais malheureusement usager yi ñoom amuñu possibilité jël avocat, parce que boo amee benn salaire 300 000, banque ba da la dagg 150 000, 150 000 ci découvert bi 50 000 la, yow 100 000 rek la dese. Nga bëgg a taxaw naan dama banque ba tooñ ma, damay dem jëm avocat bu may fay 500 000, loolu day découragé. Banque yi nag xam nañ loolu, xam nañ ne kenn du leen yóbbu police, xam nañ kenn du leen yóbbu bo birum police sax amu ci, mais birum tribunal kenn du leen yóbbu tribunal pour ñu teg leen ay daan. Moo tax ñuy def yi ñuy def. Bu ñu bëggee loolu changer.
Mais loolu aussi quand même ci réew moo xamante ne ji ñi fi nekk dañuy góorgóorlu. Prenons par exemple le cas ndeysaan commerçant bi Bokar Samba Dièye.
Bokar Samba Dièye.
Xamuñu moo am dëgg, xamuñu amul dëgg, mais doon na mag moo xamante ne ji toll na foo xam ne mbir yi dafa war leer ci boppam.
Mais yoon da ko jox dëgg sax. Xam nga juge du financier. Juge danaan ñaar ñi ay financier lañ, dañoo jote, commerçant yi dañoo jote, naa jël benn expert financier mu càmbaral ma ñoom ñaar kan moo amel moromam xaalis. Waaw, mais expert yi ñu jël yépp leeral nañ carte bi, nee nañu banque ba moo amel Bokar Samba Dièye 8 milliards.
Banque bi du Attijariwafa Bank.
Ah, jari wata CBAO. 8 milliards ñu teg ko ay daan 11 milliards. Def nañu presque 11 appels yoo xam ne paa bi da leen a gagné. Mais lan mooy tey lu tax paa bi ba tey mënta jot ci alalam? Xam nga banque tey.
Léegi loolu banque centrale moo ko war a lijjanti wala état bu Sénégal, kan moo war a régler situation?
Waaw, mais état du Sénégal ak justice ñoom ñoo ko war a jeexal, parce que problème boo xam ne 2008 la ba léegi, 2008 ak léegi presque 15 ans. Góor gi di bëreek ñoom ci banque boo xam ne lobbying international la am, multinational la, am na doole bépp, am ay avocat, am lépp. Góor gi moom di xeex ak ñoom pendant 15 ans, mais da lay wóor ni boo xoolee xeex bi rek da ngay xam ne góor gee am dëgg, parce que banque tey boo ko tooñee dëgg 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 amul 15 ans. At bi mu nangu say biens yi nga ko hypothèque woon yëpp jaay ko. Parce que banque noonu lay def. Bu lay lebal xaalis da nga koy jox ay biens, ay garantie yoo xam ne ay da koy téye.
Garantie.
Yooyu noonu bis boo fayul da koy jël jaay ko, te li mu koy jaayee mooy au quart du prix. Xaw naa déggoo ma. Daanaka boo amee këru 100 millions nga jox ko banque bi mu war ko jaay à la criée, au quart du prix la koy jaay, 25 millions la koy jaayee. Moo tax nit ñi bu ñu bëggee kër jarul ngay wut courtier, jëlal sa 25 millions rek, boo demee tribunal bi këru 100 millions nga fay am, boo amee 10 millions këru 40 millions nga fay am. Loolu loi yooyu kan moo ko def, pour kan lañ ko def, lu tax ñuy jaayee di bazarder këru nit ñi? Moo tax banques yi ñoom ñoo koy jëndaat di ko intégrer seen patrimoine, parce que valeur u 100 millions buñ la ko jaayee 25 millions, mais ça dafa lay arranger. Loolu moo tax ñoom ñu sawar ci jaay kër. Da nga leen di jox sa kër sax, ñoom ñuy yàqamti nga daanu ba ñu jël xaalis bi ba ñu nangu kër gi.
Nangu kër ga.
Góor gi nag il est temps que sénégalais jàppale ko, parce que état du Sénégal surtout ñoom ñoo ko war a gën a mën a jàppale, parce que liggéey na fi benn peeru liggéey dugal ci impôt loo xam ne maara day vraiment macha Allah.
Ah, c'est un champion de l'économie quand même.
Comme te ndongo daara la woon. Jóge amuloon, jàngul, peut-être que amuloon jàppale, amul dara, mu jóge foofu dem tey ba bâtir benn fortune, banque ne ko fuuf te amu ci benn dëgg, parce que tamit banque xam nga ni boo fa demee ay këyit rek lañ lay signaloo. Banque nan la mën a jëlee alalu paa bi presque 8 milliards ba pare amul benn këyit? Ñu ne ko génneel këyit, mu photocopie couleur imité signature paa bi joxe ko. Paa bi bu ñu ko jotee expert bi ne ko mais indil original li photocopie couleur rek, te paa bi nee na bii du signature am. Ñoom ñu ne paa bi delloo ñu këyit ba. Ñu ne expert bi boo xam ne justice ko jël. Ñu ne ko delloo ñu ko, mu leen déedéet, bi dugg na ci dossier. Ba tey may wax ak yow ni banque bi mënta génnee këyit bi wane ni paa bi amal na ko xaalis te mu ngi tëdd ci alalu paa bi. Nañ ko dimbale ñu delloo ko xaalisam. Il a plus de 95 ans, 96 ans, vraiment mu ngi koy jooytu ci plateau yépp. Dafa jot moom mu nekk exemple boo xam ne état du Sénégal day taxaw, parce que lii Sénégal rek la mën a am, mënul am beneen dëkk. Munoo nekk ci beneen dëkk. Tey ñoom seen dëkk Maroc boobu ñu nekk noonu, boo banque sénégalaise dem fa am benn waay joo xam ne dafa liggéeyal dëkk bi, mu joteeg Banque ba, mu wóor ñëpp ni banque bee ko tooñ.
Banque ba.
Duñ ko, état bi du ko seetaan. Dana dëkk ndiggu banque bi mu delloo ko xaalisam.
Ñi ngi ba léegi ci usager de la banque yi. Fàttali ne association bi leen di taxaw, yow yaa ko jiite, Famara Ibrahima Cissé. Ñu wax ci sécurité banque.
Oui.
Bu yàggul gis nañu waaju retiré xaalis génn, ñu topp ko. Mu leer ne ñàkk sécurité moom dafa am. Am ñu gis ne banque yi toll na foo xamante ne ji policier ak gendarme yi ñoo ko war di garder. Sécurité banque, ñu jeexalee ponk.
Waaw, xam nga sécurité dafa yaatu. Benn ba nga wax ci la bokk. Mooy ban? Da ngay gis benn agence boo xam ne benn waaye day ñëw dugg rek jël ticket di xool, du observer. Am ay complice am yoo xam ne ñu ngi ci mbedd bi. Ku retiré, parce que li ñuy retiré xaalis ci banque yi moo njëkk a bon. Parce que ci guichet bi lañ lay bëgg a jox 10 millions wala 15 millions.
Nga compter dugal sa sac génn.
Loolu il faut que ñu changer méthode boobu. Wala mu am ay gap yoo xam ne à ciel ouvert la, da ngay taxaw di retirer, ñëpp teg la bët. Yooyu dañ ko war corriger.
Parce que dañ koo copier bitim réew, te li bitim réew du fii.
Parce que amuñu caméra.
Ñoom maandu nañu maandu goog.
Ba pare doo rëcc.
Waaw, doo rëcc effectivement.
Parce que dafa am ay caméra de surveillance yoo xam ne seen police efficace na ba nga xam ne boo ko defee mënoo rëcc. Parce que caméra yi dañ lay topp, dañ lay identifier te dinañ la jàpp. Loolu nag bu amee, dañoo war a créer benn assurance. Assurance boo xam ne diggante circuit ba ngay dem retirer xaalis ba ngay ñibbi sa kër, moom moo koy assurer, ñu généraliser ko. Bu ko defee, képp koo xam ne agressé nañ ko fekk dafa retirer xaalis, assurance bi moo koy fay automatiquement. Bu ko fayee, après ñu dem toppi ñi nga xam ne ñooy ñoom ñoo def mbir mi.
Toppi ko.
Bu boobaa sécurité bi sax, assurance bi da ci investir pour que sécurité bi gën a baax. Mais beneen insécurité bi am mooy ak xarala yu bees yi, cybercriminels yi, cyberfraudeurs yi, nga xam ne tey dañuy toog Hong Kong la ñuy nekk, ñi nekk États-Unis, yow nga nekk fii Sénégal, guddi gi ñu vider sa compte, ngay gis message bi sa compte, sa xaalis sa nga dem. 8 heures nga pointé ci banque bi, ñu ne la non, yow Hong Kong nga ko, Hong Kong wala États-Unis nga ko retiré. Nga leen mais man mënu ma nekk États-Unis 8 heures ma tegu fi, ñu ne la ah, comme cybercriminel te fay loolu.
Te foofu lañ ciy toll, amul leneen.
Yow yaay perte ba pare. Yooyu dafa am lu ñuy wax assure compte, fay loo nañ la ko. Bu dee carte bi, fay loo nañ la ko. Bu dee compte bi, fay loo nañ la assurance. Ñu fay loolu lu yëpp ba pare di la kayitloo tey suba, tey suba, xaalis bi dugg na fii, génn na fi ba nga ñàkk. Alors que li waroon def, am na benn waay boo xam ne entreprise am tëj na daanaka 30 millions ci benn carte boo xam ne dafa expiré, carte bu jeex. Ñu war ko sànni, muy retiré ba retiré 30 millions. Waa jooju presque 2 ans mu ngi topp banque bi, mun naa ko tudd.
Allez-y.
BND. 30 millions BND. Carte bu jeex buy continuer retirer. Moo tax suñu carte yi, man je me dis ban sécurité la am. Alors que carte bi dañ ko assuré, compte bi dañ ko assuré, yooyu yëpp ñu assuré. Assurance ba léegi mënu koo mënul, parce que banque bi day fay, après dem encaisser assurance bi. Parce que am bëri na ay banques yoo xam ne ñoom sax ñoo créé assurance. Léegi banques yi sax ñoom bàyyeetuñu assurance bi beneen secteur, ñoom ñoo koy créé, xaalis bi du génn si ñoom. Pourquoi? Lan moo leen di tere ñu fay usager bi, mettre ko à l'aise, ba pare ñoom ñu dem toppi banque bi? Mais ba tey may wax ak yow ni BNDE mu ngi tëdd ci 30 millions waa ji nga xam ne carte bu expiré. Moo tax seen carte yi moytu leen, bu leen jàpp ni carte bi dafa expiré rek naa ko sànni, wala gars yi dañ koy jël def ci ay fraude, te bu ñu ci defee fraude maar day
Kon le système est fragile.
Très fragile, parce que xam nga banque ñaari buntu la am. Benn buntu bi la lay jox caabi bi. Mais yeneen ñaari buntu yi ngay duggee yépp moom moo ko yor. Par conséquent yow même bu sa caabi bu réeree, keneen for ko, bu duggee ci benn buntu bi, beneen buntu bi waru fa dugg, parce que banque bi rek moo ko mën a autoriser Moo tax tey bu xasee ba dugg ci compte bi, responsabilité banque bi dafa engagé wu.
pour ubbi, effectivement.
Banque bi nag, pour protéger boppam, da leen di souscrire ñëpp ci benn assurance boo xam ne képp ku jël xaalisam, bu ñu ko constaté rek dañ lay fay sa alal. Bu ñu la fayee sa alal nag, ñoom ñu dem toppi ji waa ji. Mais malheureusement suñu banque yi, ñoom dañ lay fayloo ba pare, ñu sàcc la, ñu nga ñàkk da doo am fenn fu nga leen toppee. Parce que tamit boo demee ci avocat, yéeg wàcc, mu durer pendant 15 ans, comme li dal Bocar Samba Dièye, parce que expert judiciaire bi nee na moom mësul gis li, mësta gis banque boo xam ne day falsifié, mësta gis banque boo xam ne day tibb alalu jàmbur toog ci pendant 15 ans te amul benn këyit boo xam ne firndeel na ne Bocar Samba Dièye moo leen amel xaalis.
Famara Ibrahima Cissé, maa ngi lay gërëm bu baax.
Mohamed, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay gërëm encore, di la remercier bu baax a baax a baax, di la jaajëfal.
Mbégte la woon ci ñun ñu dalal ko ci Soir d'info, doon waxtaane banque yi. Moo jiite association gi jaboote ñiy teewoo banque ci réew mi. Gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti na ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.